ضريح المصطفى كرما دهرا بعرف سسي منك يا الله. وسليا بتسليم عليه به وروح روح بريان يا الله. Su ngeen xamul at ya yónneen am ci àdduna ji, Buur Yàlla yónnee ko bil aayaati Yàlla. Su ngeen ma dégloo, ma wax leen at ya ak la ca xew ak bis ba Jibril ñëwee bil waayi Yàlla.
من شر نفسي ومن شر هوى ومن شر الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد وسلم تسليما. Waaw, kilifa gi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu ci guddi gu tedd gi, guddi gu màgg gi nga xam ne mooy guddi gàmm, guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu tamit mbokk taalibe yëpp, di leen ziar bu baax, di leen balaaq te di leen balaaq. Waaw, tey nag moom, macha Allah, dañoo ñëw seet si kilifa gu tedd gi, di suñ sëriñ, suñu wasila, Cheikh Bachir sallallahu ala Muhammad. Waaw, tey nag moom xam naa ne sax mën nañ yéene sax ñëw fi bu yàgg. Avant màggal lañ fi amoon yéene sax ñëw, waaye xam naa ne Yàlla suñu borom moo koy soog a dogal tey mu tombeek bisu guddeeg sangu-sang yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk guddi gu màgg, guddi gi sell. Waaw, li waral yitte yi nag tey nag, tànk yi mooy dama fay ànd ak suñu sama ñaari sëriñ yi nga xam ne ni, macha Allah, ñun ñëpp ci njabootu Bachir lañ bokk, di sëñ Jomale, sëñ Samba mi nga xam ne mën naa wax ne sax man ak ñoom tey lañ mës a toog, tey lañ mën a mës a gisante, jokkalante nii sax. Ci lu ci bëri ci WhatsApp bi lañ ko doon defee. Ñu toogal benn jamono bi nga xam ne bi ñuy liggéey 124 790, te it ci waxe rek, julli Yonent bi moom alayhi salaatu wasalaam mu limite. Waaw, te loo ci def doy, loo ci def rek doyul. Te it tamit ñu ne ku la ëpp lu mu julli ci Yonent bi moo la gën a jegeñ Yàlla. Waaw, ñu dem ba ci biir nag ñu xalaat ne ñu bañ a yem ci zikkar yi ci yi ak tamit 3100 yi. Léegi nag sëñ Pape Diam yi ak sëñ Samb ñu wax def ay liaison ci WhatsApp bi ne daal bëgg nañoo yokk li ñuy liggéey, te gis nañ ne daal dañoo war a mën a gën a góorgóorlu. Waaw, moo taxoon ci 124 790 yooyu noonu commencé ko doon ko liggéey. Mais biñ ko commencé, dañu xalaat ne nañ jël 790 yi def ko fois 11, mu jox ñu 1 372 600. Ko commencé bi ñuy dugg ci koor gi lañ commencé, ci lañ tàmbali liggéey bi, waaye ñu ngi ko jeexal boo xoolee juste le 16 septembre lañ ko matal. Nag ñëw jébbal si ko mbooleem nitu diine yi nga xam ne, nitu Yàlla yi nga xam ne ci àdduna tamit, ñu nekk nga xam ne nekk ci àdduna ñëpp, ñu boole leen ko. Yàlla borom nangu ko. Nag tey moo def ko jébbal si tey, dañu ko ma sëñ Pape Diomale ak sëñ Samba ma lay toog. Waaw, mu nekk 1 372 690 yoo xam dañ koy def addiya Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu daal xam naa moo gën a nekk suñuy tànk, moo gën a nekk suñuy yitte tey, mu toog rek bisu gàmm gi nag. Waaw, ñu ne nañ ñëw defaale ko ziar, parce que moom boo xoolee gëj naa yi depuis siège ba, depuis siège ba laa fi gëj presque. Am na un jour sax ñëw naa fi, mais dama ñëw rek am lu mu doon lijjanti, après dem romb. Waaye tey yaakaar naa fii laa soog a dugg sax ci biir kër gi nii. Ñoom sëñ Pape ak ñoom sëñ ñu ñaan rek Yàlla borom.
Subhaanahu wa taala nekk na li nga xam dañ koo xeeb lool nag. Waaw, mais bëgg nañ koo gën a ful, di ko ful, di ko ful, di ko ful. Waaye it ñu ñaan sëñ bi rek mu gën ñoo orienté rek, mu gën ñoo teg ci yoon rek, mu gën ñoo xamal. Waaw, léegi moom ñëw rek ngir moom mu gën ñoo guidé nañu nii la ak nii la ak tamit nii la. Waaw, bu fekkee ne nit noonu defee du noonu, mu gën ñoo xëcc rek daal ñuy teg ci yoon wi, leen nii ak nii ak nii. Waaw, loolu daal moo nekkoon kaddu yi, te ci cuub te ci jégalu bu baax a baax, barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ñu ngi ci tuub bu baax a baax a baax a baax nag, ci jël bi jël loolu nii. Waaw, parce que sëñ bi mi ngi woon ci waxtaan, waaye ñu ngi ciy jégalu bu baax, di leen baal àq te di leen baal àq. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu. Sallallahu ala Muhammad, ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sëñ, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar ñi ci biir ñëpp. Jotaay bi yàgg nañ kaa bëgg loolu sax. Waaw, yàgg na loolu ndax man fii mosuma fee ñëw. Ba pare maa ngi tuubaat tamit, tuubaat bu baax, di yeesu sama jébbal. Waaw, ndax am na xew-xew bi fi xewoon, bëggoon ma cee jaar sax. Benn jour ba ngay def émission, ma bëgg a envoyé benn kii, far ma juum. Boobu man mii la woon, ma juum dugal leneen loo xam ne nekkul noonu. Waaw, maa ngi ci tuubaat bu baax a baax. Yàlla xam na ne bëggoon moo sax mu demee noonu, damaa juum. Waaw, dama koy yeesul rek ndax mi ngi sama biir xol ba tey. Waaw, ñoo ngi lay santaat tamit bu baax a baax a baax a baax, di yeesul rek. Waaw, comme suñ maas ni mu ko waxee noonu rek, xalaat bi bañ koy xalaatee di ko liggéey, ba mu demee bay bëgg a jeex, maanaam dama cee gént Sëriñ Tuuba ci kaw asamaan si, maanaam fi jant bi nekk ci biir, du taxawee ak diir, moom dafa dem, keneen ñëw, kooku taxaw ak diir mu dem, Cheikh Ibrahima Fall ñëw. Léegi nag man maa ngi ñaan samay soxla, waaye am na ku may sotti ndox, may def nii di sëlmu di ñaan samay soxla. Waaw, loolu tamit bëggoon naa après tamit nga leer la, nga leeral ma ci. Beneen bi tamit dafa am benn jour ci benn gént ma ñëw di am lu may wax ak yow, mu xaw laa def benn àll, ne ma loolu pexam seytaan la, pexam seytaan la. Jékki-jékki rek jug rek kii bunt bi dugg ci biir néeg bi, am na daal loo mu wax. Après man ma génn ci salle bi di dem. Sama waa ji moom mi ngi sol yére bu weex, waaye moom mi ngi jooy naan du dem, du dem. Après ba ma génn ba ci biti, yow nga dabaat ma, ñëw ne ma lii de ñaar tur Yàlla la, maa la ko jox, mi ngi nii, li nga loon laaj mi ngi nii. Waaw, loolu tamit bëggoon naa nga leeral ma ci. Beneen bi tamit moom mii si sallallahu ala Muhammad boo xam ne dañoo ñëwoon ñu toog noonu si jotaay bi, mooy yaasin yi ñuy séddale noonu. Léegi man yaasin bi ñu ma jox dama kaa tëj muy taaxaa. Waaw, loolu daal laa bëggoon kii daal, ndax man yàgguma si sallallahu, ñaari mujj yi laa ñëw far Yàlla dogal corona bi am nii ak kii. Maa ngi tuubaat daal di yeeslu bu baax a baax, damaa mën da wax si mbooloo moo tax.
Sëñ sol ay yére yu weex.
Waaw, am na yoo xam sax dama kaa xaw a kii fàtte, bari na daal lu kii. Waaw, boobu moom mi ngi sol yére bu weex, wax dëgg Yàlla di.
Bismillahi arrahmani irrahim. Inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad wa sallimu tasliman. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen dalal ci seen kër. Macha Allah, xam naa ne balaa may dal ci yi nga wax noonu ba pare, damay dellu si tuuti si Bachir, ndax ku jàpp ne sa moroom la rek yaa ngi nax sa bopp. Ndax démb dama jël fi nga xamante ne ni foofu laay compter dog yi nekk ci sallallahu ala Muhammad. Ma ne comme suba gàmmu la, naa ko dajale indi ko. Fi may waxee loolu ma nelaw.
Bi ma xëyee dem naa liggéey, bi ma wàccee ma ne balaa may ñëw fii naa calculer. Sama xel am lu ma ne bul calculer parce que am na leneen lu war a dugg. Ba bi ma nekkee di sangu, loolu mi ngi wax sama bopp, tey bés bi am na lu war a dugg. Kon ça veut dire que ne li nga xamante ni beneen bi, boo yoree loo xamante ne kenn yoru ko, koy téye. Ñu baal ma ci kàddu, am na benn ñu wax doon dafa yore benn kaas ñu ci kër gi di dox, benn waay ñëw jox ko mu dem lu yàgg, waa ji reetaan ne kii wax na ma wax nit xam la moo nekk ci kaas bi, du ko muur kayit. Kon li ñu yor nañ ko jàpp bu baax. Beneen bi mooy waxu Bachir. Ñu ngi dégg ay dog yi muy joxe. Boo déggee ay code, code bi, code bi, code bi mooy nombre bi ngay def rek. Waaye lu amuloon importance du ko fi joxe. Lépp lu mu wax, même bu fekkee ne daf ko wax di reetaan sax, boobu nga war a gën a jàpp pour mën cee jëriñu. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa am ku ñëw ci moom ne ko: sëñ bi, dama bëgg xasida yi bu ci ëpp doole nga jox ma ko, ma téye ko def ko sama xasida. Mu ne ko incha Allah, waaye boo noppee yooyu bu ci gën a ñàkk solo nag ma ko jox, ma téye ko ma nit def ko sama xasida. Yar na ko. Booy bàyyi xel ci Bachir noonu lay waxee. Kon waxam yépp na ngeen ko jël en considération. Taha Yaasin mën naa wax ne ay maqaama la ci yonent bi, benn mënul dem bàyyi moroomam. Taha mooy Yaasin. Te tawféex nag, parce que boo gisee rek turu yonent bi rek ci gént, maanaam moom ci boppam nga gis Taha. Ndax sunu borom bi mu wootee Taha, nee nañ yonent yëpp dañu jóg wut si ko. Mu ne maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa, ki nga xamante ne moom laa wàcce war alquran ci moom, ñëpp toog, yonent bi jóg. Kon li Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax, nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet ba àjjana rek nag. Ndax amul dara loo xamante ne ni kàddu la buy jógee ci Bachir buy am tànku ginnaaw mukk. Su ma juumul 2011 la ko Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niang wax, màggat kuy ànd ak yow ren ba déwén bu ci gisul boppam na xoolaat boppam. Man maa dégg mu wax si laa commencé nag gën a bàyyi xel ci loolu. Màgget ku ànd ak yow ren ba déwén te avancé wul na xoolaat boppam. Te dëgg la, ñun ñëpp xam nañ démb fan nañ nekkoon ak tey fu ñu nekk. Kan moo mës a xalaat gis yonent bi nii xujj toog di wér di gis ko? Lii lañ am daje, man ma ñibbi. Sonn sëñ bi maa ngi yeewee ko, mu ne ah dañ la yeewoon. Waa demal. Damaa dem ni ma tëddee noonu, ma ne xaar ma noppaliku tuuti nelaw. Ba bi ma yeewu maa ngi tawaaf kaaba gi. Ba bi ma yeewu maa ngi tawaaf kaaba gi ba ni ma yeewu. Ci bëccëg, bëccëg, bëccëg laa la wax, bëccëg. Keroog sama yaay bi mu wàññeekoo, bi may ñëw fii jeudi boobu, Baye Zal maa ngi ko koy wax, maa ngi taxaw fii, ma ne Baye Zal tey sëñ bi nu may xoolee nii ja doy na waar. Fekk maa ngi koy wax, dama la woo ba sonn jotuma la, ma gis ni nga tourné xool, mu ne Baye Zal ne ma daf laa bëgg rek, ma ne ko sëñ bi ni ma xoolee nii tey, parce que xam naa ki ma àndal kan la, xool bi mu ma xool daaw ma ko xool. Bu ma duggee si néeg bi Muy joxe butéel yi ne ma ani sama waajur bu jigéen. Ma ne ko chaque jour mu ne naa ko fi indi, mais restez chez vous la ñu wax. Mu reetaan ne ma Yàlla baax na. Moo tax bi ma ko wooyee di ko wax décès bi sax damaa juum sax, yaay laa ko wax moom. Moom yaay laa ko wax. Kon ku jàpp ne lii tardement la, sa affaire la, yaa ngi koy faral di wax. Ku mu neex na gëm, ku mu neexul nga bàyyi ñu ñun ak li ñu gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñun moom la ñu am. Xam nga ku la gënal sa bopp, gënal la sa ndey, gënal la sa baay, buñ ko duutee baaraam yow nga toog nga ne ci moom nga bokk, wallahi waxoo dëgg, wallahi waxoo dëgg. Yonent bi lañu am, moom la ñu bëgg. Te tey boo ñu wanoon leneen loo xamante ne ni génn na loolu, ñu xam ne li ngay woote amul. Xëy na am na ñoo xamante ne nii léegi nañ la commencé suivre, mais ñun ñu la yàgg topp xam nañ ne mosoo génn kàddu boo xamante ne dañ koy natt ndax dëgg la am dëgg mosul am. Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Yërmande bi nga xamante ne moom ngay signifier pour ñun, mënuñu dara, mais nag ñun tamit si biir sallallahu ala Muhammad lañu bokk. Te nag may nga ñu ñu siy def di ci dindi. Kon ñi ngi lay ñaanal ci barke sallallahu ala Muhammad, ñi ngi lay ñaanal ci barke sallallahu ala Muhammad, ñi ngi lay ñaanal ci barke sallallahu ala Muhammad. Li nga bëgg xam nañ ne du dëpp, lu dëppook yoon lay doon à chaque fois. Kon Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla na ko sunu borom mottali, Yàlla na ko sunu borom mottali. Te bu koy mottali na ko teg ci loxo Seyduna Muhammad, ndax loo am moom la, looy xalaat moom la, loo calculer faw nga jéem ci génne yonente bi. Nee na Yàlla mi ngi fépp, waaye loo xool gis ci yonente bi. Kon kan mooy yonente bi? Yaa ngi ñu siy nandal, yaa ngi ñu siy nandal. Loo xool gis ci Yàlla, kon loo xool gis ci yonente bi, kon kan mooy yonente bi? Point d'interrogation. Cheikh bi, xam naa ne wax ji mi ngi bëgg a gudd, waaye sama gént yooyu xam naa ne am dañuy bàyyi rek cheikh bi ñëw si incha allah. Mais daal li ma leen di mën a wax mooy dafa mel ni islam rek, daanaka ki si mujjee dugg sax moo gën a set. Li ma leen di wax mooy bu fekkente ne bi ngeen di dugg da ngeen jàpp ak benn loxo, ngoy leen ci ak beneen loxo bi, boo leen mënee langaamu leen ci ak yeneen ñaari tànk yi, ndax kër yonent bi amul pertement. Asalaamaaleykum.
Bu baax te di confirmer waat li nga xamante ne moom la sang bi wax léegi, ndax tey bu may ñëw suñu koñ foofu dañ fay def gàmmu, ay Baay Faal ñoo ko fay def. Waaye bu ma doxee ci tali bi daal di dugg ci village bi pour ne benn waaye bu ma séenoo cat bi ne may avancé, moom def nii pour daal di may dugaale, daal di may jox bu weex, mu téye kurus yi, mu tàllal ma ñaari loxo yi, ma daal di téye kurus bi ak ñaari loxo yi ci sama loxo càmmoñ bi, ma commencé ka ñaanal. Bu ma taree Faatiha dem ba ci inaan naaw, mu ne ma doy na, daal di dawal loxo mi ne ma doy na. Bu mu demee ba xaw a xëccu ne tuuti, mu sànni benn wax, mu ne ma yow lan ngay wérd? Waaye man tamit ma mel ni ku ko déggul, ne ko loo wax, dégguma loo wax, kaay. Mu ñëw, ma ne ko loo wax, mu noppi. Après nekk tuuti ma dem. Waaye sama kàddu yi damay yeesalaat lan, yeesalaat sama jaayante bi nga xamante ne jaayante woon naa ko. Si la ñuy soog a ubbi siège, ndax suñu borom xëy na xel boobu moom moo ma ko jox.
Waaye tamit moo ma joxaat beneen xel ngir ma ñëw jaayante ko ci biir jaayante boobu, ndax boobu suñu borom bu ñu ubbee siège ba noppi, lu ma xelal lenn la mooy naa ñëw fii di bale, di fomp ak raxas duus. Noonu la ma ko xelee woon. Far nag suñu borom dogal ne bu may ñëw fii mu tombé yow ngay génn, su ma juum da ngaa génnoon ci xalwa, ma ñëw nga recevoir ma fi nga toog nii nga toogoon, ma daal di lay wax li nga xamante ne moo nekkoon samay tànk, ba suñu borom dolli sutura ba li mu ci namoon maa ngi ko ciy jëf. Waaye dama bëgg jëf leneen lu bokkut ak lii, lu gën a rëy lii, te loolu foog ma jaayante ak yenent bi, waaye foog ma jaayante ak sa jëmm ji. Te jaayante boobu mun ta mat fekk mottaliw ma, ndax damaa matadi lool, ndax sama matadi dem na ba ci nga toog ñuy xewlu ma daal di sol laafa, waaye yar nga ma te waxoo ma dara, ndax la ngaa simmi sa bas automatiquement ma xam ne man damaa sol laafa, ma daal di simmi. Kon loolu matadi la bi nga xamante ne nii mi ngi ci man, ak yeneen xeetu matadi yoo xamante ne mi ngi ci man. Waaye bésu tey jii la bésu sangu-sang yi, waaye bésu tey jii la Yàlla indi ngëneel yu nekk àdduna yépp jagleel ko kenn képp, mi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngëneel yooyu yépp daje ci moom, mu mat ci zaahir, mat ci baatin. Kon moom ku mu mottali rek mu mat. Moo tax ma sàkku ci yow doon say tànk yu lay doxal ay service, waaye doon say loxo yu lay liggéeyal. Te loolu munta ni fekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mottaliwu ma ci zaahir ak ci baatin, ndax dama matadi lool ba ma xamal ko sama bopp. Moo tax mu ñëwaat ngir jaayante, ndax yow doo ku ndaw sang bi, te ñun biir nañu ne doo ku ndaw, te leer nañu. Moo tax chaque jour ñuy jéem a yokk suñu pas-pas ci xidmatul Muhammadu Moustapha Bachir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir lan nekk ay tànkam ak loxoom di ko liggéeyal képp lak. Sëgam moom moo ne woon mooy minaanu mag ñi, moom mooy jël dàll mag ñi di ko fomp, waaye man nag fas yéene naa doon loxoom, tànk yi ngir doxi service, loxo yi ngir di ko liggéeyal képp. Waaw, man loolu te moom de su ma dooleelee ma am doole, su ma kàttanalee ma am kàttan, su ma doolee xel nag ma yokk ba fa, ndax waaye lu kon ndax jaayante yàgg na fi, ni maam Cheikh Fall jaayante ak maam Borom Touba. Ndax maa ngi fàttaliku keroog bi nga jógee Màkk, bi nga xamante ne sëñ Jegaan indi na butéel bi nga xamante ne maam Cheikh Ibrahima Fall baabul daal di koy jox, fekk mu ngi toog noonu ci suuf, waaye suñu borom dogal bi ngay jóg la nga teg bi daal di jóg di dem, man maa ko jël daal di koy dugal sama poos. Ma ne ah, li nga xamante ne de maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko indi daal di koy jegaan, sëñ bi teg ko fii, ma ne xaaral ma jël ko daal di ciy barkelu, daal di koy dugal sama poos. Kon jaayante bi nga xamante ne maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon na ko ak maam Borom Touba, man nag maa ñëw jaayante ko ci ñaar, moo ci sang-sang yi ak ci sa jëmm ju tedd gii. Te nag précisément xool ma différence bi nga xamante ne entre Bachir ak Mouhamadou Moustapha.
Mouhamadou Moustapha Bachir, man damaa jàpp ne kenn la. Mouhamadou Moustapha yeneen Yàlla ba yonent bi toog ci biiram, tax man xooluma ci différence. Am na nag ñu Yàlla may ñuy gis Bachir suñu ñëw ak suñu dem, waaye man si del moo tax mu ñëw di ko dagaan, ñëw di ko ñaan ngir jaayante, ngir doon ay tànkam ak loxoom, ngir di ko liggéeyal képp. Macha Allah, ñu ngi santaat bu baax.
Dolli ko wër, dolli ay xéwalam, dolli ko sutur bu baax ci barke Seydina Muhammad. Waaw, ñu ngi koy dolli di ko ñaanal saa su nekk rek, Yàlla dolli ko sutura. Ni ko ñu ñaan Mouhamadou Moustapha Bassir, su ma dee andi ay seede, defe naa ne seede yu wér lay doon, parce que ma jëmu mag gis ne man, waaye tamit xale laa, macha Allah, parce que sama at maa ngi ci 48 ans, kon xale laa. Waaye nag boo ma gisee da nga yaakaar ne mag laa, waaye sunu borom dogal na ne jëmm ji di Mouhamadou Moustapha Bassir di sunu sëriñ ñun ñëpp, Yàlla daf ñoo boole lu yàgg, muy lu yàgg. Parce que boo déggee ma ne la Yàlla daf ñoo boole mu nekk lu yàgg, benn jamono dama toog sama studio di nelaw ay booru 4 heures, ma gént benn lumière jóge ci kaw ñëw dal ci biir studio bi, mu tëb tudd Yàlla, daw xool ci biir ci biti, dem toog tuuti, benn paa ñëw di photo wu ci photo carte d'identité. Ma daal di ko photo ba pare, mu bëgg ma fay 1000 francs, ma ne ko may naa la ko. Mu ñaanal ma ci jëmmi Rasulullah. Ma gis ne kilifa gi nii, ah, am na nu mu demee. Man ko man de dama tiit sax parce que dama doon gént. Mu wax ko gént gi, mu ne ma ah, loolu day xewal la ndeysaan, waaye jamono ngi ñëw di nga xam kilifa gu bëri xam-xam gu Yàlla baaxal. Ma ne ko ah, mu ne waaw, mu ne man xam xaw ma dinaa ko fekkee, xaw ma duma ko fekkee, mais incha Allah loolu dana am te dina la def ci boppam, dina la bëgg ngir sëñ Saliou. Waaw, yal na ko Yàlla dolli wér, dolli ko tawfeex sunu sëriñ Mouhamadou Moustapha Bassir nag. Ah, man gis naa ne tamit loolu ma góor gi waxoon nekk na, parce que am na fu ma teg la ca xolam nag, Yàlla moo ko xam, waaye man tamit li sama xol moom xam na ko, Yàlla xam na. Waaw, macha Allah, bu jamono doxee nag ba sama gént googu ñëw, ba kilifa gi jël benn pàcc ci pàcc yi liggéey yi nga xamante moom lay liggéeyalee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ko sama loxo, ma di ko liggéeyalee. Maa ngi ñaan mu dolli ma ci ay xéewal te gën ma ci jàppale nag, waaw, ba seytaane bañ ma cee këf. Waaw, macha Allah, di ko ñaan rek, dama koy ñaanal rek ak di gën a sàkku ñaan si moom, di ko gën a wax tamit mu di ma ñaax, parce que man tamit ndaw laa. Boo ma gisee sama jëmm ji nga yaakaar ne mag laa, waaye demeewul noonu, xale bu ndaw laa, macha Allah. Yal na Yàlla dolli sutura. Bëri na nag, waaye jamono yi passé bi mu yebalee fële ñu dem ci dëkk bale di tuddi doomi njaga bi ak Samba, nee naa ko bés boobu nelawuma, mais bi ñuy salaatu jékki-jékki naa rek ma forbët, ñu sànni ma benn jaasi samuraay, mooy jaas yooyu ñuy rocc te mu lew, ma tiit daal di yeew. Kon man am na loo xamante ne war naa koo gën a liggéey ci daara ji. Waaw, macha Allah, di ñaanal sunu sëriñ Mouhamadou Moustapha Bassir, Yàlla yàggal ko fi, dolli ko sutura te defal ñu ko nag. Macha Allah, yal na Yàlla dolli tawfeex. Li mu ñuy wax rek, ñu gën a bàyyante xel, gën a bëggante, gën a jàppalante, moo xam loxo la, moo xam poos la, moo xam tànk la, lu waay mën ci sa morom rek nga def ko. Waaw, moo xam wax la. Te wax dëgg Yàlla man loolu maa ngi ci dox bu baax, di ko dolli ñaanal bu baax, yal na Yàlla dolli ko sutura, macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ziyaar Mouhamadul Moustapha. Lu ma gént man, li mu def ci man lay wax. Man wóor na ma ne Mouhamadul Moustapha Bachir mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte am na loo xam ne kenn mënu ko expliquer, moom moo la koy wanal boppam.
Ndax nit ki ba nga juddoo ba léegi ngay jaamu Yàlla, di zikkar salaatul alal nabi, saa yoo xëyee yaa ngi gis kéemtaan. Man su ma ko gisee sama xol bi day sedd, dafay mel ni galaas. Su ma meroon sax sama xol bi day sedd. Maa ngi tuub nag, di jéggalu, di bërëngu, di xarangu, di sàkku sa njéggal saa su ne. Te xam naa ne danga wàcce sa bopp, moo tax foo toll boo amulee xel ngay yaakaar ne leneen la. Man xam naa ne danga wàcc sa bopp. Jamono ju nekk yonent bi dafa amoon ay saabam, jamono maam Maodo, jamono maam Ahmadou Bamba. Ñun nag yaay sunu jamono. Ñun dañuy wax ne yow yaay sunu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba moo tax ñu ngi tuub di jéggalu saa su ne, di beesal suñu njéggal, di beesal suñu tuub, di beesal suñu ziyaar. Ni ma la koy waxee toujours rek, yal nañ suñu borom di jox loo xam ne lii ñemeetuñu lekk dërëm bàyyi la, xalaatuñ ko ci àddina. Te di la ziyaar bu baax a baax a baax a baax, ndax man fan yii ci ginnaaw rek sama bopp bi dafa mel ni dañ ko doon xar ñaar. Bëggatuma dégg waxu doomu aadama, waaye nekk na ci téléphone bi di wax ak man, gisuma ko. Téléphone bi mu ngi amoon xaw ma ñaata ci xaalis, xaw ma 12 000, xaw ma ñaata. Daf ko wax ba mu jeex, mu jël portable bi mu wax ba mu jeex. Mujj bi sama yaram bi mel ni dañ ma branché, yëgatuma luy metti ci man, yëgatuma luy mujj bi sax dama toog di réfléchir ni ma doon waxee moom, affaire bi mu dépassé ma, jële ma kaw. Ma ne waaye lii yëpp ngëneel la, ndax damay gërëm samay waajur, ndax li ma naan salallaahu gii ku ci amul ndam rek sa ndey liggéeyul. Nee naa man lu ma am rek bénéfice la. Tarbiyu naa sama yaay, tarbiyu naa sama pap, moo tax lii ma am ci moom jomm ma ko, dama koy sante Yàlla, tiitaroowu ma ko nag, ndamoowu ma ko. Dafa nekk loo xam ne lii foog ma wax ko, dafa nekk sama dënn, foog ma wax ko. Te di ko ziyaar bu wér, di tuub, tuubaat bu baax a baax a baax a baax, di jéggalu bu baax a baax a baax a baax, te xam ne sama yëg-yëg rek moo ma sonal. Dama toog ma ne ah, man li may toog fii jeudi, sëñ bi nee na ma may ñëw peut xaaral ma dem sëñ ba ku maytu dinaa am chance sax ñu gàmm foofu. Waaye ndekete boobu xéewal gii laa naroon a fekke, xéewal gii laa naroon a fekke. Lépp luñ fi ñaan rek yal nañ ko Yàlla nangu, te may ñu ndam si sallallahu bi liñ ci bëgg yal nañ ko Yàlla may. Yal nañ fi Yàlla yàggal la suñu kanam, gudd fan, li nga bëgg si sallallahu bi yaa ko xam, yal na la ko suñu borom defal ci barke Seydina Muhammad. Maa ngi fàtte sax mbirum, bëggatuma sax xam turam. Ba ma njëkkee indi sama visa, sama passeport, ne la ñaanal ma, nga ne ma toogal, li ngay uti ji dinga ko am fii. Boobu ba tey ñu yónnee waat ma beneen këyit, saa yi ma xëyee ma naan ah, xaaral ma yóbbaale ko sëñ bi mu ñaanal ma, ma koy fàtte. Bi lii xewee ba léegi mu ne ah, man de bëggatuma sax dem France, pare naa ci France, pare naa, këyit gaa ngi nii ba 2021 du jeex. Waaye fi mu ne bëggatuma ci dara, ndax man loo wax loolu laa wax. Boo nee jàppal ma jàpp, boo nee bàyyil ma jàpp, boo ko yëgee boo ko yëgul, ma teew sa kanam ma teew sa gannaaw. Maa ngi ci loolu si kàttanu suñu borom baax ma yërmande. Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax a baax.
وأترن ضريح المصطفى كرما دهرا بعرف سسي منك يا الله. وأترن ضريح المصطفى كرما دهرا بعرف سسي منك يا الله. وسلين بتسليم عليه به وروح روح بريان يا الله.
Ngeen xamul at ya yónneen am ci àdduna ji, Bur Yàlla yónnee ko bil aayaati Yàllaaw. Du ngeen ma dégloo ma wax leen at ya ak la ca xew, ak bis ba Jibril ñëwee bil waayi Yàllaaw. Yonen 40 at lay am ñu yónni ko far lil insi wal jinni wal amlaaki Yàllaaw. Njol Màkka bam laa gisee Jibrilu daana géwén lu mat 6 weer bi laaqi Yàllaaw. Mbirum gewentuma raw depees raw téléphone, day dugg xalwaa ko wóor fil xaari Yàllaaw. Keroog ba Njool Màkka duggee xaaru xunti mana, hamdan wa sukuran alal muxtaari